Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lil waad.
Coordination sénégalaise des acteurs du pèlerinage et de la Umra, COSAPO, di kuréel gu yëngatu ci wàllum ajug Màkka gi fii ci Sénégal, amal nañu visite bu yaatu lool fii ci Touba Mbacké ci ndigalu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Visite boo xam ne 2 fan la, di alxamis 25 ak àjjuma 26 ci weeru mars atum 2021. Délégation bi nag, bi ñu agsee ci Touba, dalal nañu leen fii ci résidence Khadim Rasoul. Seen membre yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba ñoo leen taxawu, tatagal leen, dalal leen ci turu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir.
Dolli sant Yàlla bu baax ci dëkk bii ñu tàbbi tey di Touba, di dëkk sunu maam Xaadimu Rasul. Awalan di ñaanal alxalifa Sëriñ Muntaqa, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Dëkk bii ñu tàbbi tey, COSAPO ñëw fi, dëkk la boo xam ni hadis bii may bëgg a wax, ñu ko jàng lañ waaye ñu ko jëfe lañ. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Ñaareel bi itam mooy li imaam Abdullahi wax léegi, dëkk bii ma taxaw, xalifa bi day ak li mu njaboote, ñu ko jàng lañ waaye ñu ko jëfe lañ. Man lam yahtamma bi umuril muslimin fa laysa minhum. Bu njëkk bi mooy li yonent bi ni ku gëm Yàlla, gëm bés bu mujj ba, soo amee gan nanga ko teeru, teral ko. Xaw ma fan, waaye Tuubaa gii ku ne xam na seen melokaan ci mën gan. Liy teral gan muy kanam ga, dinga ko fi fekk. Liy teral gan muy bernde ya, dinga ko fi fekk. Liy teral gan muy Yàlla ji ngay yëg ci sa xol, dinga ko fi fekk. Kon tey COSAPO ñëw nañu Touba ci jóg boo xam ni lancé woon nañ ko Dakar le 3 mars, dem Thiès. Mu doon kuréel boo xam ni li ko tax a jóg mooy dañuy yëngatu ci aj Makka. 2020 ñun ñëpp demuñu Makka. Lan moo ñu tee dem Makka nag? Li tax demuñu Makka, nit bu fakkasaloo daanu, du xool fa mu daanu, day xool li ko fakkastal. Li ñu tee dem Makka, bi ñu xoolee lan la, ñu ni Covid bi moo tax. Ñun ñi nga xamee ne ñu ngi yëngatu ci Makka, nanu jóg nag ñu taxaw ci lii nga xam ni bokk na ci gàllankoor yi ñu tee dem, ñu wax ci ak nit ñi ba ñu xam ni lii kat bokk na ci suñuy gàllankoor, ngir li tax ñu war koo moytu, ñu wax ci ak nit ñi. Damay wax ne nag li tax ñu war koo moytu, fii ñu ñëw moom fekk nañ ko fi ba pare. Mooy lan? Mooy ñaan, mooy tuub dellu suñu borom, mooy saraxe, mooy moytu. Te ñeenti yi yëpp fekk nañu xalifa bi Serigne Mountakha nekk ca kanam.
Ginnaaw bi ñu leen dalalee ba noppi, amal nañ visite bu yaatu ci juróomi daara yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba, yóbbu fa ay xéewal yu yaatu, muy ay ndimbal yoo xam ne dañ koo jagleel bërëb yooyu le, muy ceeb, diwlin, suukar, masque ba ci gel ak ay kaamilu alxuraanul karim, jébbal ko yooyu le daara. Daara ju ñu dem nag, ñoom waa COSAPO leeral nañu leen li nga xam ne moom mooy seeni tànk, waaye fàttali leen ne ñoom ñi ay nitu daara lañ te kenn waru leen jiitu ci jëfal leen ak taxawu leen. Moo xam daaray Serigne Gora Niang la nekkee ci Daarul Minan ak daaray Minanul Baaxil Xadim bu soxna Muslim Mbàkke bintu Serigne Modou Bousso Dieng. Bokk na ci it daaray El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi nekkee ci yoonu njurul bi, moom it dem nañu fa amal fa visite bu yaatu.
Musaafirun xariib وليس لي خيرك ها هنا خريب.
Délégation coordination sénégalaise des acteurs du pèlerinage et de la Oumra COSAPO dem nañ it ci grande mosquée bu Touba, giseek daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy saytu jumaay Touba ji, jaarale ko ci ki nga xam ne moo di imam bi di Sëriñ Afe Bousso. Bi ñëwee ci jotaay bi, am na ay kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati nañ ko fa.
Tey jii di bisub alxamis, dëppoo ak 25 ci weeru mars 2021, fii ci biir jumaay Touba, ñu fekk si fi ay kilifa, jullee fi tàkkusaan ci bis bi ñu wax, fekk fi al imam Sëriñ Afia Bousso ak waa dairat Muxaddamatul Xidma ak mboolem ñi nga xam ne ñooy toppatoo jumaay ji. Li waral jotaay bi tey nag mooy mbooloo mi ñuy tuddee COSAPO, te muy kuréel goo xam ne dañoo lëkkaloo di saytu wàllu diine ci ajug Makka ak umra. Ñu ñëwoon tey fii ci Touba di def ay visite, maanaam ñëw ci dëkk bi, waaye nag ginnaaw bu ñu duggee ci dëkk bi ñu dem ci ay barab di ko nemmeeku. Nemmeeku bii nag nekk ci biir jumaay Touba.
Ñëw gin fi ñëw tey nag dem seeti daara yi, yóbbu fa la ñu am ngir ñu jàng alquran, ñaanal ñu, ndax alquran kat bu nu ko wanee gannaaw fitna rek la ñu dëkk. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Kon fa tabarakallahu xëy nañu ci ay daara ànd ko ñoom Serigne Moulay ak Serigne docteur Moustapha, ñoom imam Mokhtar ak Serigne Khadim, ñoom Alaaji Masamba, ñu wër daara alquran yi, fekk fi li nga xamee ni moom la Touba xam, moom la Touba am, moom la Touba gëm, te mooy jàng ak jàngale, nekkuk taalibe gu mat sëkk. Bi nu xëyee ci loolu fa tabaarakallaahu ñëw jullee ndoog yow, topp ci sa gannaaw julli, siyaar bërëb ju tedd bi, sunu xol gën na dal, sunu xol gën na féex. Di sàkku nag nga dolli ñaanal mbooloo mi, dolli ñaanal ki nga xamee ni mooy suñu délégué général bi nga xam ni moom lañ ñu booleel, muy professeur Abdoul Aziz Kébé. Yàlla def jàmm ci réew mi, jële fi mbas mi, jële ko ci àdduna bi yépp ba bunt yi mën a ubbeeku.
Kàddu yi moom du gudd, di wax ne rek weesu rek wax ne yëg nañ yëg-yëg bi, yëg nañ ko bu baax, li leen tax a jóg it xam nañ ko bu baax, dal ko itte gi itam xam nañ ko bu baax, xam nañ ci it ne mbir mi ci loxoy doomi soxna lekk ba tax xel gën nañ ca dal bu baax. Ku ñu di ñaanal tawfiq ba fépp fu ngeen ko bëgg àggale, parce que bi dëkk ci yéen ba bëgg lépp di yàlla, yàlla ko yàlla dogal, yàlla ci yàlla tawfiixal ñëpp, dem bi di yàlla, dépasse bi di yàlla, yëngatu bi di yàlla, lépp di yàlla, àddina génn ci ba set wecc, ndax lépp lu dul yàlla rek amul njëriñ, lépp lu dul yàlla rek neen la. Kon lépp na yàlla, lépp yëpp lépp lépp yàlla na yàlla. Jërëjëf, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm.
يا ربنا إني مسافر خريب وليس لي خيرك ها هنا خريب، فهب لي الرجوع من سفري إن كان خيرا لي بخير سفري.
Daaray Sëriñ Abdul Ahad Sané nekk boroom xam-xam gu mag fii ci Touba Mbacké, nekkee ci Aliya, moom it amal nañ fa jotaay bu am solo. Ba ci daaray Sëriñ Mourtada Bousso, moom it nekkee ci yoonu beleel bi, moom it délégation bu COSAPO amal nañ fa jotaay ak kilifa gile. Fenn fu ci nekk nag, njiital COSAPO di président El Hadji Idrissa Gaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal yëkkati nañu fa ay kàddu gën a ratal xalaat seen diggante kilifa yi nga xam ne ñoo yor daara yi lee ak seenu jàppale jëmee ci ñoom. Visitub alxames gi nag ñoom ñu ngi ko jeexalee ci kër Serigne Moustapha Mbacke moom El Hadji Bara Mbacke Falilou. Bi ñu fa agsee, ñoom délégation bu COSAPO leeral nañ ki nga xam ne moom moo di sëriñ bi li nga xam ne moo jëm ci aj Màkka gi ak yéene gi nga xam ne moom lañ ci am.
Baay booy, sa doom yi toog ci sa wet ñooy njaboot yi nga xam ne kat boo aj Màkka jotee, ne ni ko président di jàngale, képp ku bëgg say ujaaj bu ñu demee Màkka ak Médine du nu fa yaakaar rekk neexitu restaurant yaak climatiseur yu sedd ya, waaye dana yëg ni seen jaamug yàlla gi saf na sàpp yàlla, ñu war ko delloo Sénégal. Ku nar a def loolu ci say ujaaj da nga xalaat ñii. Ñii mooy ñan? Mooy ñi nga xam ni daara moo leen jur, tariixa lanu gëm, sunu magi réew lanu gëm, sunu jàngale magi réew lanu gëm.
Sang bi koo teg loxo ci sa doom yi nga jàkkaar lool, boo ko teggee da nga yëg ni daara ja nga ko tegoon mu wuutu la fa, ma nga fa ba léegi. Ñuy joxe bind ñoo toog nii ak di téyele bind. Ñii nag bu aj jotee ku wax ñu wax, ku waxul ñu wax, ndax nit bu amee fayda du nangu alalam yàqu. Te aj Màkka nag li ko nar a róor bokk na ci koom mañ ca séen, ku ko jàngul dana ca dugg, commerçant ba doxo leetul sax dana ca dugg, kuy dem dem ba xamatoo foo jëm nga ne naa dem dugg ca aj ndax maa ngi cey dégg million, ndax benn ujaaj rek dana la jox lu ëpp 2 million. Ku mel nii nag bu ñëwee, bu dugalee ujaaj bi ci avion ba ni ko cëpp ca sang bi sallallahu alayhi wa sallam, pare na ci moom bañ tase Sénégal. Pare na ci moom, firiwul ni da ko fay bàyyi ñibbi Sénégal, waaye ñii la koy jox. Bu ñu waree ziyaari sang bi, ñii lay jiital fu ñuy jaar ba dem ci rawdu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee Makka war a tawaafeeg ya ca aju, ñii lañ naan jiitu leen, samay ujaaj topp leen. Amaan na moom ma nga ca hôtel ba tëddi nelaw. Ñu yëg kon ni nag sunu yëf bu naree yàqu, te ki bañ mu yàqu nun lay jiital def nu bant di nu xeexe, kon nun nan jël sunu yëf doxalal ko sunu bopp.
Su dul woon li ma bëgg a seede du ma wax, ndax li may bëgg a wax ki ma koy wax moom lañu ko doon doxal. Lépp lu ñuy dox ci aj di ko wax, Serigne Moustapha Bara mii lañ koy doxal. Donn ko ko say maam, donn ko say maam, donn ko say baay, wëlbatu ko taxaw di ko def, àdduna yëpp teg ci seen bët, di yóbbu ay nit, di joxe ji jëf jooju, di toog ci nit ñi, di dugg ci nit ñi. Loolu at bu ci ne ñu dund ko ak yow. Kon ñun li ñuy dox Mbàkke, yow rek la ñu koy doxal. Lépp loo xamee ni luñ ci war a joyanti la, yow yaa koy joyanti. Lépp loo ñu ci war a soññ ñu war ko yokk, yow yaa nu koy soññ. Xamal ni COSAPO gii duñ la ni si nga bokk, ndax yow loo moom la, dañ lay dugal. Déedéet, yaay seet ñooy dugal ak koo dul dugal, ndax lii sa alal la. Kuy wax Makka ba yegg ci si Serigne Moustapha Bara, xam nga ni indil nga ko alalam. Ñii di waa santé nag, yëg gi nu yëg ni mbas mee tax demuñu, ñu ni lan moo fi mën a jëlee mbas mi? Ñu ni ñaan, ñu ni tuub dellu ci sunu borom, ñu ni saraxe ku ne koo te ne ngi dimbali ko. Ñeenteel bi ñu déglu digle kër docteur, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Ndax lu mën a dal nit bala ngay dem Màkka, docteur daanu seet sa yaram. Ñu ni kon comme nee nañu lii la, kon ñun nañu jóg bokk ci ñiy wax, ngi wax ngir nit ñi sàmmonteeg loolu, moytu, ñaan te déglu, jëfandikoo yi nu docteur yi wax, ngir Yàlla mën ñoo musal ba ñu mën ñoo ubbilaat buntu yi, ba ñu mën a dellu baytilal xaram. Ñoo ngi nii 2021, kenn ku mën a wax ni aj dina am Sénégal dem amagu fi. Président mënagu koo wax, ministre des affaires étrangères mënagu koo wax, délégué général mënagu koo wax, parce que Sénégal organisé wul aj, day participer ji ci aj gi. Waa Arabie Saoudi ñoo koy organisé, ñooy xool ba ni mën nañoo recevoir ay nit. Nii nag la ñu bëgg a recevoir ay nit. Ku mën dem, ku mënul toogal, ndax man nii laay recevoir samay gan. Maa moom sama dëkk bi, bala ngay dugg lii laa soxla, soo ko mënee nga def dem. Te loolu fii mu ne ba fii may waxee yow Mbàkke, koo dégg muy wax day wax rek, waaye kenn ku ci mën a wax dara amagul, ndax ki sunu kilifa di professeur Abdoul Aziz Kébé ba bi ñuy mujj a tàggoog moom waxaguñu du am, waxaguñu day am. Kon li ñuy ñaan sunu borom di ko sàkku ci yow, sa barke maam nga ñaanal ñu ko, mooy nga ñaanal ñu sunu borom teggi yëf yi, woyafal yoon yi ba ñu mën a delluwaat dëkk yu tedd yooyu le, delluwaat baytilal xaraam, dundalaat suñuy ruux, ndax loolu la du soxla.
Serigne Moustapha Mbacke moom El Hadj Bara Mbacke Falilou rafetluwaat bu baax a baax nemmeeku gi nga xam ne def nañ ko fii fi Touba Mbacke, rawatina ci këram gi nga xam ne ñëw nañ fi, feddaliwaat ak kóllëreem jëmee ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci COSAPO, waaye fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne bu kawee lool la.
Ahlan wa sahlan fi madinati Touba Aliya. Ni ko sëñ Samba Diaw waxee, lii xel dal na xel ci li ngeen di wut fii, ndaxte kuy wut taqwa di ko wut ci fan ci ruknu min ak arkaanul islam, xaj nga ne fan nga ko defee muy madinatul jannatul aliya gi nga xam ne moom la ñuy day jagleeloon Alhaaji Mouhamadou Lamine Bara. Yaakaar naa kuy xool ci taarixatul muridiya, Ku def xujaaj adaat yi nga xam ne moom la fi Alaaji Baara def ci aj, kenn mënu amul. Boo nee benn doone ñaar wala boog awalu mara. Kon na ci na seen xel dal. Li ngeen wax tamit ne moom ngeen di wut muy yàlla ju saf sap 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 ci aj gi. Bis ni ko tey da ngeen ko am fii, sëñ mu loolu la wax neex yàlla. Ndaxte wute ngeen ko koo xam ne ku masaan ku bëtam masaan xonq ci aj, ci fi nga ñëw, ci Alaaji Baara nga ñëw, ca rawaan bay ba tey. Problème bu am ci aj, Alaaji Baara moo koy réglé ci Sénégal. Ci kaw ñu bésal béral ko nag wala ñoo waay so. Kon nag bu yàlla def dara du hasard, bu ngeen ñëwaatee ba ñëwaat fii doto. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag bu nee tamit taqwa jooju lañ soxla, Oustaz Idrissa, lan yanaala Allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Ñun ñii loolu moo nu gën a mel, ndaxte ñun ñooy Màkka maay moo ñun ñi mbir mi yàgg na ñoo ñor, yàgg na ñoo metti. Biñ demee ba nga xam ne ñi ci wërtoon a bokk bokk nañ ci loolu, sëñ Moustapha mi yàgg na ko mel. Waaye nag mbir buñ demee ba nga xam ne nag doomi daara yeeg ñi nga xam ne ñoo xam loolu ñoo ko yor, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag sëñ bi mu ne mi ngi leen di sant.
Bila kaabatin xiraabin wa bila fay unaynin yaa karim wa bala.
Ci ajuma ji dëppook 26 mars 2021, délégation COSAPO bi ñu xëyee fii ci Touba dem nañ ca daara Hizbut Tarqiyyah ngir jaale ji Serigne Atou Diagne mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo woon ci mois de janvier 2021 bi ñu génn. Jaale ko Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy responsable moral bu daara Hizbut Tarqiyyah, waaye feddaliwaat seenu kóllëre ak waa daara ji.
Wa kullu insaanin taallaqa biya fa asli an umuruhu ya rabbi ya.
Ginnaaw bu délégation bi bàyyeekoo fii ci daara Hizbut Tarqiyyah, dem nañ visiter ji complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi di projet éducatif bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir taxawal fii fi Touba. Ñoom ñu dem ñu leeral leen mboolem li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi, travaux yi fi mu toll, waaye li nga xam ne moom la sëriñ bi naal ci site bi. Loole lépp ñu leeral leen ko, ñu am ci mbégte lool, waaye rafetlu ni nga xam ne noonu la liggéey bi doxee ak ni ko sëriñ bi di taxawoo.
Bijaayi xayril mursaliina yaa jamil wa jaayi xisbihi wa man lahum yamil.
Kuréel gi nga xam ne dañuy yëngu ci aj Màkka gi di COSAPO, ginnaaw bi ñu jugee ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi, ñëw nañ ci grande mosquée bu Touba, daal di fiy jullee juma ci wetu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Ginnaaw julli gi nag leeral nañu sëriñ bi mbooleem visite gi nga xam ne amal nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba ci diirub 2 fan yi. Sëriñ bi nekk lool rafetlu na ko lool, rafetlu taxawaayub COSAPO jëmee ci aj Màkka gi, waaye daal leen di ñaanal.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.